Dañ ne lim du weesu
100 wala 70.
Wala 110. Du weesu 100. Xam nga wax nañ ko fépp. Dégg naa ab docteur boo xam ne waxoon naa ci jamono bu ma ko gisee danaa xotti doctoram, mu koy wax ne lim moom xamu ci bu weesu 100. Yenent bi lim jàngale yépp, pour wane ne jarul nga yor kurus.
Allahu akbar.
Maanaam lim jàngale yépp weesuwul 100. Moom la docteur ba wax malaata mi. Même wax ji la ñuy répété, malaata mi.
Patient yi.
Waaw, xam nga docteur la ak malade.
Ak malade yi, waaw.
Docteur bee wax, malade yi di répété. Docteur bi wax na ko, malaata mi di ko répété ci réseaux sociaux yi. Way lu tax kurus? Yenent bi baaraam la jàngale. Lim yi jàng yenent bi jàngale benn weesu si 100. Am na ku ma dégg sax mu ne bu ci weesu 100 bi daala. Te nee nañ sunna la ñuy jàngale de ñoom, looloo doy waar.
Ci Yàlla.
Pour wane li tax ñu war a delluwaat ci li xalifa bi digle, ci yaru mag ñi, comme ni nga ko waxee. Ñi lay woo ci sunna sax jànguñ sunna.
Xamuñu ko sax.
Dafa am benn discours bu ñu togg rek mu ñor, ñu yàkkal leen ko, tegal leen ko, ñoom ñëpp moom la ñuy séddale. Moom musiba weesuwul nga aju ci seen pas-pas ndax doo jàngati. Gis nga lonet yi ñuy takkal fas yi, noonu lañ lay takkal.
Ëyër.
Mooy boo dégloo bi ki nekk ci ñoom Sénégal, moo ki nekk Mali même discours bi.
Dëgg la.
Moo ki nekk Gambie même discours bi, du changé. Moo ki nekk Arabie Saoudi même discours bi. Même dégginu kenn ki noonu la keneen ki di déggee. Xam nga lim du weesu 100. Da nga koy dem ba ci seen imaam yi ca Màkk di ko répété ne yenent bi lim yim jàngale weesuwul 100, te dañuy taxaw dëggal ko de.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk di leen ziyaar, ñaan Yàlla sunu boroom mu boole ñu defal tawfiq. Waaw, vidéo bi ñu bokk àndal, li muy firndeel rek mooy li ñuy faral di wax, bokk na ci Sénégal ñi dàq nar mooy Tijaan yi, rawatina ñi nga xam ne ñooy njabootu Maodo, ñoo dàq nar ci Sénégal. Daa nekk nit ñu dëgër fit, nit ñoo xam ne mën nañoo fekk dëgg ñu jël ne le sànni teg fay nar, ba pare wulbatiku nag di saaga waa dëgg ne ñoom ñooy nar. Xam naa ne fekkee ne am nañ baatin moom, loolu moom baatin la ci ñoom, ndax yenn saa yi da nga yéemu ci Yàlla sax. Waaye ni cee boole nag ñàkk jom, ndax jàpp naa ne bokk na ci ñàkk jom mooy di wax loo xam ne xam nga ne say nawle ngay waxal, te yëg nga yow ci bopp xam nga li nga ay nar la, te nga xam nga ne nar yooyu soo ko waxee dinañ ko teggi, waaye da ngay wéy di ko wax. Moom ñàkk jom du ko weesu. Matar Sarr moom ku ñàkk jom la. Mbir nekkatul jëxale kese. Matar Sarr yàgg nañu woon ne xamul dara, Yàlla xam ne xamul dara, wallahi alazim la ilaha illa huwa. Matar Sarr jàngul dara. Matar Sarr gën a ndaw ci sunna moo gën a xam sunna, xamul dara. Rëy làmmiñ rek. Waa Maodo li tax ñu nekk ci télé yi, plateau yi, ñu teg leen fii, loolu ñëpp xam nañ fu mu jógee. Colonisation, dañoo collaborer, tubaab bi jógee bàyyi fi tubaab bi ñuul yi ñu jël leen, moo tax ñu am. Mais Sénégal fekkoon ne dañuy doxalee yoon, képp ko bokk ci Maodo da ngaa bokk war a bokk ci làkkatu, ndax ñoom ñoo jaay Sénégal ànd ak tubaab, loolu nit ñi xam nañ ko. Mais li yëpp colonisation moo des ba tey ñu colonisé, wala colonisation bàyyi moo tax ñoom ñu am fi ora mën a taxaw ci plateau télé yi di wax. Li tax ñu toog ci plateau télé di wax nag nekkul jàng wala lu ñu xam rek, dëgër fit rek ak taxaw di wej weji. Matar Sarr moom loolu moo ko dal. Lii beneen mbir la, fadixa la, mooy gën a leeral, mooy saa bu ñu waxee ñoom rek feeñ. Tubaab bi naan parle en fait que je te vois, waxal ngir ma gis na ñoom saa yu ñu gënee wax daal di feeñ, saa yu ñu gënee wax ne dañoo réeri sunna, dañoo xaw a xam ama ko waaye di, ndax su fekkee ne Matar Sarr waaye di wut dina xalaataat nag, su xalaatee daan ne waaw man ab xadiis boo xam ne mi ngi nekk ci téere yi nga xam ne kutubu sitta nekk, te ma xam ne ahlu sunna ñi gën a ndaw ci ñoom, ñi gën a ndaw ci ñoom, ñi gën a ndaw ci taalibeen gën a ndaw ñoom ñëpp liir nañ au moins benn yoon kutubu sitta, ñi gën a ndaw ci am na ijaazaat ci kutubu sitta. Man naka laa mën ab xadiis boo xam ne dama koy xam man mu gis ko, dama ko foraatu, te site ba ma koy fekk sax ci waa sunna ñoo ko bind. Maa ngi koy défier moom nekk plateau bi yëpp, ñoom site ba ñu taxaw di liir nañu wax fu ñu ko jëlee, ndax duñ ko jëlee ci site boo xam ne waa sunna ñoo defar site boobu. Mooy image yu ñu génne nañu wax fu mu jugee, ñu xool leen, ndax fekkee ne kon xalaat nañ xalaataat dañoo xam ne nu mën a nekkee ñun nu mën dafa gis ab xadiis boo xam ne ñun waa sunna ñoom ñëpp dañuy dëppoo, kon ñoo xam dëppoo ñu mënuñoo dëppoo di ndaxante seen bopp, kii nekk fële kii nekk fa, ñoom ñu dëppoo di wax benn mbir moom ci ay waxam, ba pare ñu wëlbatiku ñun ñu gis loo xam ne ñoom gisuñu ko, te ñun ñu xam ne ñoom ñu nekk foofu ñëpp jàpp mun naa waat ne kenn ñoom waxuma jàng mokkal kutubu sitta, waaye kenn mu ci liir kutubu sitta mu jeex, ñoom ñu toog foofu ñëpp. Sunna ku gën a ndaw ci ñoom soo doon ñëw di def ki ñi gën a ndaw ci ñoom di nekk ci xam-xam, amut kenn ci ñoom lu dul ne moom waxuma su ko mokkalut kutubu sitta jàng na ko moom benn yoon ba mu jeex, lu mu dol benn yoon. Soo jëlee ñu gën a ndaw ci ñoom kutubu sitta am na ci ijaazaat.
Ñoom taluñu sax, ñoo talu sax jàng, mooy ay gàmmu, topp ci ay gàmmu ko ay wasifa ak moo taloo jàng Buxaari bay jeexal kutubu sitta moom. Ay topp télé di fen di nar jàng gàmmu nekk nga dem fa seen mënut a nekk. Adduna bi yëpp 24 heures la, ku nekk sa journée mënoo fee bëgg fee xëy am fi xadatul jumaa, war a dem te télé ba, war a xëy di na di nar di kaaba kaaba di def ay ba pare bëgg a jàng, loolu mënut a nekk moom. Loolu baatin dëgg moo ko may, amuñu benn baatin bu ñu mën a defee loolu ñoom. Benn baatin kay mooy mën a nar, mooy fekk dëgg mu leer nañ, nga fekk waa dëgg, nga fekk ñu la jàkk jàngu fuuf gën laa xam, nga taxaw yow xamoo dara, ngay wecc wecc ngay leen ñoom ñoo xamul yow yaa xam. Moom baatin la goo xam ne moom jàpp naa ñoom am nañ ko moom. Ñëw rek ci directement ci li nga xam ne moom mooy Matar Sarr jëxlam, nga xam jëxlu murakkab la, mooy jàpp gi mu jàpp ne kon waa sunna wax ju ñu wax ne amut loo xam ne dafay weesu 100 ci liy sax ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la mu jàngale. Te sax dañ ko wax ak modestie mbir mi dañ ñoom gisuñu ko, mu ne mën a jàpp, mu jàpp nag yaakaar jàpp ne gis na xadis boobu ñoom gisuñu ko moom. Waaw, di ko xàcc nag naana di xàcc ba ni gis na lu rëy loolu woon nekk waaye di wallahi au delà jël bi ñàkk xam gi waaye di ko xàcc di xàccaat di yaa foog na nag gis na jot na lu rëy, fekk na moom la muy indi mooy firnde ni ñee la wax, ni firndeel ñee wax. Loolu mu indi dafa dellu firndeel ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale matul li nga xam ne moom mooy doo ci gis ci ñaan ci loo xam ne dañ koo tënk, ñu tënk ko ci lu ëpp 100. Ci ñu tënk doo gis ñu tënk ko ci ëpp 100. Xam ñoom xamuñu nu ñuy jàngee xadis, ñoo gis yem ci yëpp, xamuñu xadis ay riwaayaat am na xadis yi ndax am na leen lu ñëw leeral lañ ci jublu, ñoo xamuñu loolu. Yem na ci xadis rek, xadis na mi tey rek mu ne ah kon mooy 20 200, kon jeex na, jéemul xool la ca des leneen. Te xooloon tuuti dina xam ne ña wér lool mu indi sax di ca commentaire waa sunna tamit, te ñoom gis nañ ko ba pare wéy di wax loolu, waral loolu waroon tax mu daal di gën a gëstu tuuti sax, mais ñoom xamuñu sax nu ñuy gëstoo. Dañu xadis balaa ñoo ñëw ci yeneen njombe yi nga xam ne wax na ko ci biir wax ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bi ñu wax mooy xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne man qaala fi yawmin 200 marra laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu al-mulku walhamdu ala kulli shay'in Qadir lam yasbiq ahad kaana qablahu wala yudriku ahadun ba'dahu illa man amila afdala min amalihi. Yonent bi sax dana képp koo wax da ngaa wax ci bis bi 200 yoon laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu mulku wa hamdu ala kulli shay'in Qadir. Hadis bi boppam ci riwaaya Yonent bi sallam nee na man qaala fi yawmin mi'atay marra, 200 yoon, mi'atan idha asbax wa mi'a idha amsa, mooy 100 su yeewoo, 100 su gontoo. Kon 200 yi mooy lan? Mooy ci bis bi yëpp. Ba tey lim bi ci 100 la, mooy su yeewoo lay def 100, ngoon gi mu def 100. Ndax lii kon yomb na limu 100. Xadis bi Ahmed génne na ko, Bazzar génne na ko, An-Nasa'i génne na ko, Sunan al-Kubra, fi Sunan al-Kubra. Cheikh Albani rahimahullah daal di koy wéral. Moo demee ne suñu liiroon ñoom la topp ci mbir mi mooy tasxiix xadis. Mais kon dafa ñëw ci dafa ñëw daal di boyal ñoom ba xadis bi boyal lañ jël, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku lekk 200 ci bis bi. Waaye mu leeral bis boobu nag mooy lan? 200 ci lan la? 100 ci suba, 100 ci ngoon. Kon ndax lim bi weesu na 100? Kon lim bi weesu 100. Su fekkoon ne ñoom dina ñëw dina gëstu, kon dina gis lii, dina ci saa si rek dina gis ne lii muy indi nii moom lay la daal di jëm ci kaw. Waaye loolu comme ni ko Cheikh Islam ten waxee rek, waa bidaa saa yu bu njëkkatee ak mbir jàpp def leen layal, toppal mbir ma mooy lay buy dal seen kaw, day dajji ñoom la ñu nekk. Kon Cheikh Albani si moom indi xadis bi ci silsilatu al ahadis as-saxiixa, kon loolu mooy wane ne kon gaa gis nañ ko si la hadis am na mu ñu ko jàngale sax Sénégal mu jeex, kon xam kon gaa gis nañ loolu. Dafa indi ba mu indee mooy xadis Abdullah ibn Amr, am na ñu sax ci Muslim Abu Hurayra boo xam ne mii ala indi, waaye am na lu ci dolleeku lu wuteeg bi, te boobu moo gën a wér, wante ndax ci Sahih Muslim la nekk. Su demoon gis suraahu xadis bi dina gis ne Bàyyiloo nañ ko xel ku même Nawawi ak ñeneen, bàyyiloo nañ xel ne mooy xadis ñëwut ngir ñu def ko benn yoon. Am na ci yeneen riwaaya yum ñëwee sax ci yeneen nombre, waaye du weesu mukk 100, benn yoon bi du ko weesu. Moo tax Cheikh Albani ba mu indee xadis pare mu ne am na nag ñuy jàpp ne gis nañu bind. Kon xam ahlu sunna moom moo ko moo yëgu doon li xam moom gune la. Loolu am na ñu bind daal di bind 200, moom ñoom dañuy yem rek, moo Lamin Sarr ñoom lay yem, dañuy dem ci Google yem ci ay mbir rek ñëw nag daal di jàpp ne gis nañ lu bees. Duñ ko waxante sax nag, ku gis benn mbir rek jàpp nag tey ma ñëw, tey moom tey naa woo wahaabi loolu mosuñu koo xam, fekk ne wahaabi seeni doom yi xam nañ ko ba pare. Cheikh Albani mi ngi joxoñ ne am na ñuy bind daal di bind 200, jàpp ne xadis bi 200 lay wax ci lim, mu ne demeewut noonu lan, ndax ñëw na ci riwaaya ci xadis Abdullah Imran boobu moo ñëw ci riwaaya boo xam ne la muy firndeel la muy wane mooy 200 ci suba, 100 ci ngoon. Non, damay tudd Cheikh Albani ndax moo xadis bi ko nekkul damay ñëw ne dama koy tegtaloo Cheikh Albani xadis bi, moom jàpp na ne xadis bi wér na kon waaw, jàpp ne wér na kon xalaas. Moo tax Cheikh Albani dañ koy indi rek pour wan ne ko li muy wax ni gone salaf yi xam nañ ko bu yàgg, ñoom nag seen mbooloo bi kenn xamu ko ci woon. Loolu mooy musiba. Moo seen naar rek xamul da ngay laajte mais dañoo ñàkk jom nag, c'est-à-dire ma tax ñàkk jom la te lii du tax mu suba mu ñëwaat ne day defiwaat mbokk yi. Ñoom ñëpp dañoo ñàkk jom, ma jaama faal ak ñoom ñëpp ñàkk jom lañ def. Man wallahi ruus naa ñëw di wax amul, wallahi moo tax balaa wax dara fa mu xoolal ko baax ba mu leer, parce que ruus naa wax benn mbir mu ne demewut noonu ci su may rat ni après nag nit ñëw ne ma demewut noonu. Loolu nit da ko war a rus quoi. Jom amul sa ngëm Yàlla sax soo ko yorul nga am benn jom quoi bu bañ bu nekk ci yow. Waaye nag ñi amuñu jom, ñoo xam ne seen i maam ñoo jaay Sénégal, jom googu doo ko xaar ñoom. Beneen mbir dafa ko wax nag mu doonaat luy wane ne ahlu sunna ki dëgg. Moom nee na day xasee sunna, xas sunna, ñoom lañuy wax lépp la kiir yi wax Sénégal moom ngay dégg, kay ka nekk Saudi moom lay wax, ka nekk Soudan moom lay wax, ka nekk feneen moom lay wax. Wallahi loolu dëgg la. Mooy waa sunna li ñuy wax ci pas-pas, li ñuy wax ci yoon ba ñuy jaar, li ñuy wax ci nii mooy sunna, lépp benn lay doon, dara du ci wute. Te loolu mooy li gën a leer buy wan nit mi ngi ci dëgg. Moo tax Yàlla ba muy xas yéeféer yi, lu mu la xasee yéen a ngi nekk ci wax yu wuute, innakum la fi qawlin muxtalif. Lay wan ne kon ahlu sunna wala boog waa lislaam ñoom seeni wax benn wax lay doon, ndax dëgg fenn lay jóge. Moo tax Najashi ba mu déggee saxaaba yi ñu jàng ba pare, jàng alquran ci kanamam, wax ko histoire Mariam, mooy leen di kii de li mu indi moo mag Isa, li ñu indi ñoo li mu indi ñoo bokk balluwaay. Ci saa si daa xam ne kii nii la mu wax amul lu ci wuteeg lu Isa wax, moo tax mu daal di gëm. Waaye nañ jël benn kenn ci borom xam mag ñu baax ñi boo xam day dëggal li Matar Sarr wax, waaye Matar du ko def xas, moom mu def ko dalil bi gën a leer ne waa ahlu sunna ñu nekk ci dëgg. Allahu akbar. Nañ jël waxu al imam Abul Musfir as-Sam'ani, moom mi ngi faatu atum 535, 535 hijra la fa faatu, rahimahullah. Moom kii doo Wahabi de, moo jiitu am Muhammad al Wahhab, moo jiitu Cheikh Taymiya. Nee na wa mimma yadullu ala anna ahla alxadith ala alxaq annaka law taalacta jamiica kutubihim almusannafa min awwalihim ila aaxirihim qadiimihim wa xadiisihim ma ixtilaafi buldaanihim wa zamaanihim wa tabaacudi ma baynahum fi ddiyaar wa sukuuni kulli waaxidin minhum qutran min al-aqtaar wajadtahum fi bayaani al-i'tiqaadi ala watiiratin waaxida wa namtin waaxid yajurruuna fiihi ala tariiqatin laa yaxiiduuna anhaa wa laa yamiiluuna fiihaa qawluhum fi daalik waaxid wa naqluhum waaxid laa taraa baynahum ixtilaafan wala tafarruqan fi shay'in maa wa in qall bal law jamacta jamiica maa jaraa ala alsinatihim wa naqaluuhu an salafihim wajadtahu ka'annahu jaa'a min qalbin waaxid wa jaraa ala lisaanin waaxid. Wa hal ala alxaqi daliil wa hal ala alxaqi daliilun abyan min haadaa qaala Allahu subhaanahu afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walaw kaana min cindi gayri llahi lawajaduu fiihi ixtilaafan kasiiran. Suuratu Nisaa. Wa qaala Allahu ta'aalaa wa'tasimuu bihablillahi jamii'an wa laa tafarraquu. As-Sam'aani nee na Bokk na ci li wane ne waa ahlu sunna, ahlul xadiis ñoo nekk ci dëgg, ne soo liiroon seeni téere ya ñu bind, ña jiitu ca ñoom ak ña mujj, ña nga xam ne ñoo njëkk ak ña yees, ànd ak seeni dëkk wuute, seeni jamono wuute, seeni kër sore, ku nekk ca ñoom dëkk ci gox bu wuteeg keneen gox ba mu dëkk, da ngay fekk ne ñoom nañuy leeralee pas-pas ci benn yoon lay doon. Da ngay fekk ne ñoo bokk nañuy leerale pas-pas, yoon ba ñuy jaar di ko leerale benn lay doon, duñ ca wàcc dara. Da ngay fekk seeni wax benn wax lay doon, lañuy toxal benn toxal lay doon, doo gis seeni wax mu amu ko wute, du am benn wute donte lu tuuti la. Mu ne su fekkoon ne da ngaa jël seeni wax la nga xam ne moo jóge seeni làmmeñ, lañu rotal jële seeni làmmeñ, soo ko dajaloo woon ak la ñu toxal jële ko seeni mag ñu baax ña, bis boo ko dajaloon da ngay fekk ne day wax ja day jóge ci benn xol, day mel ni ci benn xol la lu jóge, day mel ni ci benn làmmeñ lu jóge. Mu ne nag ndax am na tegtal buy luy tegtali dëgg, am na luy tegtali dëgg lu gën a leer lii? Yàlla moo wax, mooy waa ji jaahil la, alquran sax xam naa ne lam ci xam bariwut, ndax su fekkoon ne xam na alquran dina xam ne kon mënoo xasee nit ne ñoom la ñuy wax benn la. Alquran moo ne afalaa yatadabbaruuna alquran, ndax ñoom lu tax duñ settantal alquran gi? Su fekkoon dañ ko settantal dinañ xam ne kon su fekkee ne fekkoon daa jógee ci keneen ko dul Yàlla, wute gu bari lañ cay fekk. Kon kay jëlee ci alquran moom waxam du wute. War waa bidaa ñoom seeni wax day wute. Moo tax imam Ahmad rahimahullah bokk na ci wax mooy bokk na ci waa bidaa seeni melokaan mooy dañuy wute, seeni wax dafay wute, dañuy wute ci alquran. Kii day wax léeg, kii wax lii, ndax la ñuy topp mooy seeni benn bakkan benn benn wute. Waaye waa ñi fi ñu jëlee, waa sunna ñoom fi ñu jëlee ci alquran wa sunna, moo seen wax benn lay doon. Moo Yàlla moo ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Allahu akbar. Lam jàppoon ne moom mooy xas, moom mooy dëgg, loolu nag jëxalam la rek, ndax sax xamul dara, wallahi xamul dara. Te moom nag daa bokk seen borom mi de. Suñu amoon leneen lu sut Matar Sarr indil ñu ko ci télé yi, damay jële mu rakkab ñuy xàcc nag di indi di nangam. Te saa bu ñu waxee rek, wallahi lii maa leen ko bàyyiloo xel, wallahi saa bu leen déglu ab tijaani muy wax, mu yëkkati ab lay, ku mun di doon mu yëkkati ab lay ne lay bii mooy sunu lay bi liy dëgëral sunu sunna ñun, wala mu indi yëkkati ab lay ne lii may wane waa sunna ñoom lekk baaxut, maa leen waatal ne wallahi lay boobu noonu lay war ne ñoom lañ nekk réer la, di lay de fekkee lay bu wér la, lay la boo xam ne day wane ñoom lañ nekk réer la, di lay boo xam ne day wane ne ñun nekk dëgg la. Loolu moom maa ngi ku am ku ko ku ma weddi rek ne dajale ñoom la ñu wax lépp mu ay lay mu andil ma ko benn par benn, mu wan ko ne lay boobu noonu day wane ne ñoom la ñu wax réer la, fekkee lay bi dëgg la, mooy lu wér la, sax ni ci Alxuraan sunna, day wane ne ñoom lañ nekk réer la, di saxal ne waa sunna lañ nekk dëgg la, comme niñ ko defee nii. Day wan ne Matar Sarr tamit ab gune la boo xam ne amul sax xel nag, amul xorom tamit, ñàkk xorom, ku ñàkk xorom la. Nee na docteur, docteur. Wala ko rajul rachid du am sa man plateau yi ma jaaxal, du am sa benn waay boo xam ne dina am xel ne daal di gàgganti tuuti. Mu jàpp ne docteur parallèle ak docteur ak malade, parce que suñu waxee dafa jàpp ne docteur mooy cosaan la, kon mooy xam naa faj, loolu la jàpp rek, ndax jàpp ne gis ne dañuy wax docteur te cosaan li docteur ñu koy rek mooy ko am doctorat. Docteur yi dañuy am doctorat, bon ñu leen docteur. Kon amul lien bu am ci docteur ak faj, c'est-à-dire ñu ne kii diw docteur la, amul lien ak faj. Mais bon, neen day def blague, bon nañ ko may rek daal reetaanal ko. Léegi après loolu léegi foog nga ba pare kii nga def nga sa benn blague bu bari, jàpp ne day ree nag, gis nga mi ngi ciy insisté nag, docteur malade, gis nga yàq affaire ñàkk fay la ñu reetaan nag docteur malade nekk ci télé yi ñu caaxaan, ñu leen jox plateau télé yi ñu toog, ñoo xam dañoo waroon làqu, dañoo war a toog jàng. Léegi kon Matar leer na la, léegi indil benn xadis, xam benn mbir boo xam ne li wane seen kuréel, gis nga dañuy jël loo xam ne pas-pas lay doon, mu doon seen yoon, amuñu ci dara ne léegi nee na benn xadis bii moom baax na moom, bii moom tege na weer bi kon leer na ne bii moom 100 suuf la, 100 ci ngoon, léegi tege na ko, indi ñu benn xadis, ndax am ngeen benn xadis xanaa kay loo xam ne léegi seen yoon lay léegi ngeen di ay junni, maanaam am ngeen xadis bu boo xam ne 100 000 day am junni, comme ça booba nag di ma xool ndax suñu docteur yi da leen di dañuy nangu seen doctorat ba pare. Ah yow wala seeni kurus la ñuy nangu. Léegi lañ indi sax amul benn xadis, indil benn xadis boo xam ne léegi nag mooy dindi, moom mooy dindi lañ. Kon ba tey kon ñoom la ñu waxoon ñu ah ba tey moo fi nekk de, kon dañagul. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey amut lim bu weesu 100.
Lim bu ñuy def benn muy def 100 amagul jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi soo amee lim boobu nag, andi leen ko, duñ ko mës a indi. Donc seen sauveur bi sax leen ko indi keneen ko dul Matar Sarr, ne fekk nekk tariqa boo xam ne ki ñu yaakaar mu sauvé leen mooy Matar Sarr, toskare toskare ñeel lii nag benn kii la woon daal bu gàtt rek. Waa gis vidéo bi rek moo gis indi ko fii, man ak yéen a ko déglu ndoo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.